Loolu sax moo tax ñu bari ñu ngi wax ne est-ce que du loolu mooy yenn political analyst ñoom ñu ne IGP moo tax Gala am doole, because su leen permitoon bu yàgga konoon fàtte nañ mbiru Gala, konoon Gala sax du dem taxaw ba war a amaat lu mu am nii, but because of lu xewoon ba ñu tey. Nan nga gisee Gala? Defaat nañ beneen protest, gis nga lu fi jàlla, different headlines, thousands ñoo génn, ñii ñu ne hundreds, ku nekk ak sa headlines, but mbooloo mi bëri woon na anyway. But lu ñuy ñëw mooy success bi, lu tax ñu dem ba léegi ñëpp tiit wala ñu faree fenn fi xaw a mel ni lu xaw a panique. Dinaa ñëw si counter protest bi ba loolu si kanam la, but fii dama bëgg nga ñëw nan ngay jàngatee Gala nu mu juddoo, ndax da nga foog ne réew mi corruption bu ñuy tuumaal ci government bi moo bari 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 dem ba askan mënuñ koo dékku, moo tax léegi ku jug di protest ci wàllu corruption rek ñëpp génn, wala Gala dafa am beneen kii ba pare? Last time gisoon nañ la ni nga fësee woon ci protest bi, biñ jàppee woon ñenn ñi ba ñu bari ñu la. This time du ma wax ne ñëwul woon, but gisuma la woon ci front kii bi wala maybe waaw, nan ngay indee loolu? Bëgg naa.
Waaw, that is a very important question. Waaw, nit ñi gisoon nañ ma fii si kanam, waaye after, you know, bu when they released the leaders, man, I had to take the back seat. Te bu ma nekkoon si diggi protest boobu noonu, the first time, I made it very clear, I'm not leading this protest. I'm holding this protest in trust of those leaders. Mooy man jiitewuma protest bi de, dama nekk di téye protest bi fii ba balaa ñi nga xam ne ñoom la gaay téye ñu bàyyi leen, because man du ma mun a toog si Gambia boo xamante ne dem naa sànni suma karta, ay youth génn si lu nga xam ne ñoo ngi ko ooyee freedom of speech, freedom of assembly, ma dégga dañ leen tëj. Loolu kon nag maa rey, waaye loolu du xewaat si biir Gambia bi fii. Gambia bi fii nit du doo dem ba wax sax ñu tëj la. Bugga naa youth si ñu xam loolu noonu. Démocratie bi ñoo wax, ñun ñoo ko practicalize fii. Benn youth nekkul dof pour dem toj ay bitik, sànni ay xeer, ay daaji. So when it comes to assembly, let the youths assemble. Simple as that. Man loolu is a fundamental thing boo xamante ne ñu Gambia bi loolu lañ xeex, te loolu dafa war a tegu. Any leader from anywhere fii ba depuis Yaya Jammeh bu mu fi jógee ba léegi, anybody ku fi toog da nga war a xam ne this freedom of assembly and peace is not going to be compromised by we the Gambians. Te Gala li gaay taxaw mooy su fekkente ne corruption mu ngee am, nit taxaw mu ne ok, corruption bi mu ngee am, liñ xam si mooy si jubluwaay bi boo xamante ne moom la dëkk bi sa teg si yiriwaa ak recovery plan bi yëpp mooy ñu fight corruption, good governance ak yooyu noonu. So man su ma nekkee njiit, ma dégg kii mu ngee wax corruption, damaa dem ma gën a yokk a fight bi si corruption. Te man dama surprise the way government bi duñ ko traité wala IGP, because man, I saw that the government put war on corruption, just not enough. Waaye boo ko seetee bu baax, Local Government Commission bi has been one of the greatest war on corruption in this country for far too long. Mooy Local Government Commission booy gis nii. When I go to certain area councils, ay Kuntaur, man, I was surprised that public service is like this. You know, we have seen loo xamante, gis nañ loo xamante ne man, I cannot believe that lii dina war a mun a xew si suñ local structure si. So that is one war on corruption, just one. So why do you have to choose which of the battles you have to fight on corruption? Soo gisee Gala taxaw, xale yi si dëgg la gaay taxaw. List bu génnoon noonu, gis nañ ko. We saw it with our eyes. Te dañ war a waxante dëgga de, fii Gambia la. You know, whatever you can do, whatever you do, fii ñun ñëpp dañ fi xamante. This guy may be NPP, man maa ko gën a nekk NPP, suma full family bépp NPP lañ, but that doesn't mean I'm there. It's still Gambia. Keneen koy gis UDP, moom maa ku nekk NPP ñoo sëy. So this is our home. Suñ waxantewul dëgga, duñ mun a dëkka in peace. Corruption buy xew si dëkka bii nii, Gala si dëgga la gaay taxaw. Képp koo xamante ne mënuloo support xale yi, waruloo waxal xale yi sa mbeeb, because ñi nga xamante ne ñoo dooroon Gala bi gaay dem gaay ba téye gaay, liñ waxoon mooy ne ñii ay politician lañ. Boo gisee man Kemo Fatty, gisuleen ma si kanam foofu, si kanami Gala, because man yaaga naa declare suma candidacy bi. In fact, man bu ma demee ba taxaw si street bi second day, si la suma xel ñëw ne ma ne yow yaa ngi declare ne yow presidential candidate nga. Suma xel génn na ne woon ne man politician la. Man maa ngi fogoon ne maa ngi si activist vibe boobu noonu, moo tax ma jóg dem si kaw télé bi foofu noonu. Su ma xamoon ne politician la, dama doon oote press conference def ko. Boy, suma xol bi dafa jeex, the fact that nit da nga koo arrest biir Gambia fii because dafa bugg a am freedom, dafa bugg a assemble. Loolu fan la am si biir dëkk bi fii? Peaceful assembly, it doesn't matter what it is. Te loolu gis nañ ko multiple times. Man bu ma doon def Protest in Monkey Park, apply naa pour permit. It has become a normal habit for the police not to give permit. Dañ ma delay ba until the day ma dem, and I was facing questions from them. Waaye amuloo permit? Ma ne, you don't respond back to me. You know, so we see that they are suppressing that kind of democracy every time. Same old story. Loolu dafa war a jeex. Li askan bi war a xam mooy Gala is not here pour sosal ñun politicians yi wala politicians yi ñoo nekk si gannaaw xale yi nii. Waruñoo mun a seet tamit ne Gala kii ak kii ak kii la. Gala stood for an idea boo xamante ne képp koo xamante ne Gambian nga, war ngaa jàppale xale yi si luñ nekk, nga xam ne bu ëllëgee ñu mun a am a system boo xamante ne mun nañoo am a watchdog powered by youths ñoo xamante ne they can make sure that they are whistleblowing anything and everything. Seetal Watson Gambia rek, lu gaay level public service bi. Fii ku nekk mu ngi ragal public service. Boo duggee soo ne Watson Gambia, gaay ne met. Gala is that sort of accountability on our issues here. Te loolu every Gambian war na koo support. If you see somebody is against Gala, then person am dafa am a certain interest. Waaye lu xale yi di wax is very clear. Dangaa toog léegoo ñu ne ma waa yéen seen biir sax kii yaa ngi fële, kii yaa ngi fële. Ñun ñoom Mamadi Kura, ñoom Bob Keita, léegi xale yi ñoo nekk di take care of an apolitical movement called Gala. They are building the structures and the foundations pour Gambia mun a am an independent body boo xamante ne they are not accountable to anything but the people. This is the sort of power that will take corruption out. It will uproot it from the fabric because it's no longer in the hands of an institution that has been designated by the states. It is powered by a people-powered movement where you cannot stop them. They are unstoppable. That's what we wanted the Gambians to see. That's what we have to make Gala if we are really serious about putting a fight on corruption. If Gala dies, it simply means that the entire Gambia is complacent to corruption. Man maa ko wax. Xale yi, anybody who goes against them, you are the very person who's propelling corruption in this country. You don't see all of us there. Xanaa ñun mënuñoo jël Gala ñu def ko suñ political platform? Man maa ngi announce suma candidacy bi. It's a very good platform to go there and politicalize it. But the kids are steadfast. They are focused. The government should even be giving them support in order to institutionalize and give them the necessary resources to act as a watchdog, not to be here to criticize them or counter protest or anything. Gala will be here to stay, and we will support Gala up to the last breath. Anywhere and everywhere they call, we the people will answer. And people must know that this is not about politics. Gala is here to protect the things that rob us from our future.
All right.
So that's why I joined the protest to support them. Moo tax ma taxaw seen gannaaw.
All right, léegi bu ñaareel bi mooy bu recently bu
So recent protest bi mooy petitions you guys submit, making sure that they put policy makers to task. Te recent one bi, man bu ma demee si march boobu, I'm marching for many different reasons, because there has been that first march was about the list of Jammeh's. So this second march is the march that talks about all the grievances that people have been hearing and all of the corruptions that come with it. Ñun gis nañ fi multiple kinds of problem. Léegoo léegi dañoo jël 30 million ñu repair ferry si. Man waa North Bank la. Léegoo léegi damaa dem nga fekk benn, you know, ferry di daw. So soo amee bagage, let's say maa ngi am ay fertilizer suma biir moto bi, damaa bàyyi moto bi Banjul, ma dugga gaal ñëw, demaat dugga gaal crossaat, because I cannot easily access the North Bank. Soo waree daw South Bank bi is another long journey. You understand? That's just one example of the problems that we are facing in terms of the Gambia. Te soo demee seetaat nga other things yoo xamante ne, let's say, si lu ma bugg a wax, lu ma gën a naxari sax man, li tax ma dem sax mooy maa ñu ngi laajte who killed the cops. Ah, yéen waa Gambia, ñun ñëpp a ngi toog si biir Gambia bi fii nii. Ñaari police officer ñu fetel leen, gaay dee si seen line of duty. And police, they swear to protect lives and properties. Gaay fetel ñaari doomi police fii. Te dëgga dëgga dëgga, man dugg naa si station, fekk naa fa ay Gambian police officers. These are the best anthropologists that you can ever find. Dañ laa xool ñu xam lu xew. Booy ba léegi police yi mënuñoo xam kan moo rey seen brother. Ñu ngi gis court case bi, high government officials di wax ne they get information from police, loo xamante ne is unfounded. Ousainou mu ngi dem court te ñëpp xam nañ ne Ousainou reyut police yi nii.
Yaay boo xamante ne mu ngi nampal doomam, mu ba léegi mu ngi toog fa police. So man lu ma laajte mooy lan moo tax ñu war a noppi si loo xamante ne xam nañ ne nekkul ñii ñoo ko rey, te ñu ngi gis loo xamante ne ñu ngi ko teg si ñoo xamante ne bokk fa si dëkk bi fii nii. Full entire police, yéen police yi yëpp, atol policeol men bee be ñiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo kiliŋ te policeol kono meŋ ye a loŋ jumaa le ye ñiŋ policeol faa. Woto atol policeol bee maŋ safe? People who swore to protect life and property. Still now, we don't even know rumors. Fii da ngaa sàcca, ñu dem si station officer lañ dee xam. Not even from any scientific evidence. We interview, we know who killed the person.
All right.
Full police station, full police officer, the whole Gambia, we are saying the case is at court. Da ngaa dégg, "Oh, the case is at court." What case is at court? Who killed the cops? Jumaa le ye policeol faa? Gambia bee moo maŋ wo loŋ, moo te a diyaamu la fanaŋ, moo maŋ time soto wo la. Woto nobody is safe in this country anymore. If we don't know who killed those cops, we don't have to wait for the courts to know who killed the cops, my friend. That corruption alone jar na pour dëkk bi yëpp ñoo génn dem Westfield.
Dem Westfield. Ok, dinaa ñëwaat ci yéen ñëpp ci mbiru Gala, but lii nii, Kek Sané mu ngi ci line bi te xam.